Dañuy dalalaat Ibou Diouf ci xibaaru biti réew yi. Aywa Ibou, dañuy dem fële ca Éthiopie, wax ci Nations Unies mi ne ñetti réfugiés érythréens ñàkk nañ seen bakken fële ca Tigré.
Waaw soxna Naata, muy ñetti dawlax yoo xamante ne ñu ngi cosaanoo réewu Érythrée, ñoom la ñu faat foofee ca Éthiopie ci région bi ñu duppee Tigré, di diwaan boo xamante ne jamono ji dafa may jafe-jafe. Ki xam le ni mel di Haut Commissariat de l'ONU pour les réfugiés, di saytu rek lépp lu aju ci wàllu dawlaxo yi, moo xam le ni mel. Ñu ne nag sox bi mu ngi bàyyeeko woon rek dal fi nga xamante ne mooy camp réfugié May Ayni te mu féeti ci bët gànnaaru Éthiopie. Ñu dem fu ko soriwul dara di Soudan. Foofu tamit ay médecins ñoo xam le ne am na ñaari manifestant yu ñàkk seeni bakkan, amant na sax beneen ñetteelu contestataire boo xamante ne rek xamaguñu kan la. Moom ndem dañu jàpp ne rek ab bal moo ko dóor, moo ko dal ci kawam. Ay force putschistes ñoo ko def li ni mel foofee ta Omdurman nekk ci banlieue bu Khartoum. Loole nag ñu ne bokk na ci li gën a tax jamono ji ñu ngi xayma ñi amee ay jafe-jafe ci fitna boobu toll ci 59 nit yoo xamante ne rek ak gannaaw manifestation yi ñi amal foofu ca Soudan la xewe. Ñu wax rek ci li xew Mali jamono ji ak taxawaay bi nga xamante ne putschistes yi am na ko. Njiitu réew ma di Assimi Goïta nag mel na ni ku bëgg a waxtaan ak njiitu réew yi nekk Afrique sowu jant, ndax dépêché na rek benn délégation boo xamante ne bokk na ci colonel Abdoulaye Maïga, mooy porte-parole gouvernement ba, Abdoulaye Diop, ministre malien des affaires étrangères, ak ki nga xamante ne rek moo jiite lépp lu aju ci wàllu au panel des assises nationales. Ñoom li ñu bëgg rek mooy tase kilifa yooyu, wax leen li nga xam ne moo bàyyeekoo ci wàllu xibaar ci assises nationales yi ñu doon kii rek ngir jéem a jubbanti li xawoon dëng foofee seen réew. Nag noonu nag nee na jot nañ dem Burkina Faso, Sierra Leone, Côte d'Ivoire, dinañ ko jeexale Ghana laata ñuy dellu foofu Ghana sax wax rek wala sax jéem a teewe li nga xamante ne mooy sommet bi ñu fay waajal jamono ji. Ca Maroc moom mbir mu yéeme moo fa xew, ndax dañu gis ne jamono ji lu ñuy duppee sexe contre bonne note, mu doon scandale boo xam ne dafa laal université yu bëri te ñu ci tuuma ay kilifa, rawatina ay professeur université. Ñoom nag nee nañ ubbi nañ ci ay enquête ba tax kilifa yi jël nañ ci ay matuwaay. Nee nañ dinañ ubbi tamit li nga xamante ne lu mel ni ay assises lay doon, bu ko defee képp koo xam ne rek laale na ci li ni mel, yoon mën a dal sa kaw. Olivier Dubois moom rek ñu jàpp ne jamono ji ñuy wax ak yéen moom mooy képp français bi nga xamante ne dañ ko jàpp ci biti réew. Tax na nag ay mbokkam gis ne taxawaay bi nga xam ne réew France waroon na ko am ngir taxawu seen doom boobee dafa des, ba tax na rek ñu ngi sàkku ci askan wi ñu ubbi rek ab liste boo xam ne dañ ci dëxëñ ñëpp ñoo xam ne dañ leen ci jàppale, bu ko defee ñu ñaax kilifa yi ñu mën a taxaw ci seen doom boobee di Olivier Dubois. Moom nag ab journaliste la bu ñu jàppoon daanaka weeru mai ba ñu génne. Ñu jeexale ko soxna Naata ak mbiru xarala yu yees yi ak président Amérique ba woon di Donald Trump. Moom nag fas na yéene rek fësal réseau social am bi. Moom nag dina ko fësal 21 ci weeru février. Moom nag nee na réseau social boobu dina laal tuuti ci Facebook, Twitter, YouTube, fexe rek ba li ci amoon ci ay manquement mu fexe rek ba lépp mat. Lim noonu nag nee na dina ko jagleel ñëpp ñoo xam ne dañuy jëfandikoo wàllu internet. Bu ko defee tamit mu am lu bëri lim ci yokk. Nee na liñ ci def ci wàllu koppar nag jege na 200 million dollars, 83 ci dollar bien sûr. Bu ko defee tamit ñu am taxawaay bu mucc ayib ci li nga xamante ne moo aju ci xarala yu yees yi, soxna Naata.
Jërëjëf Ibou Diouf, surtout pour créer ay compte boppam, xam naa di wax la ka saf.
Waaw.
Ni ko xale yi di waxee, comme dañ koo dàq ci Twitter.
Nee na sax moom jotoon na ko fësal rek ci jafe-jafe yi xewoon ci Capitole bi. Donc loolu expérience bi ñu ci am da ko fas yéene fësal rek ngir jagleel ko askan.
Merci beaucoup Ibou Diouf. Léegi dañuy dalal madame météo di Oumy Samb.